Waftax lanaa kulla baabin kunta faatihahu li saalihiina minal xayraati yàllaahu. Jërëjëf mbokki jullit yi, jërëjëf mbokki taalibe yi, jërëjëf mbokki bàyyi xel site internet Darou Marnane TV, la chaîne Mouride. Ñu ngi leen nuyu baax, di leen ziyaara, sargal leen, bége leen, ñaanal leen jàmm, daal di koy sàkku ci yéen ci seen émission bi la di Tàkkusaanu Daaru Marnaan. Ñu dellu si waat tey nag ak seen beneen numéro, tubaarikàlla. Tey nag des spécial waajal li nga xam ne moom moo di koor gi. Macha Allah, ñaan suñu borom ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulilahi rabbi alamin. Tey nag ñu ànd ci ak ki nga xam ni mi ngi sunu wet di Seyda Astou Niass Bintul Azat, borom Zik FM ak Al Mouride TV. Tubaarikàlla, ñu koy nuyu bu baax a baax, di ko ziyaara, di ko ñaanal jàmm baax, di ko sàkku ci moom. Ngir ñëkkante ak waxtu bi, tubaarikàlla, dañu koy daal di bàyyi mu nuyoo, ñu soobu ak moom ci li nga xam ne moom moo di liggéey bi. Seyda, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Auzu billah, bismillah, inna waliyallah, wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin man la nabiyya ba'du. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar bu baax a baax. Jiitu ci nuyu bay ziar bi sahibul fadila Cheikh Mountakha Mbacké Ibnu Cheikh Mamadou Bachir, di ko ñaan baax baax suñu borom wéral ko, yàggal ko, kàttanal ko te manal ko ba li mu naal ci tarixa maam bu tedd bi, suñu borom may ko mën a yeggale ko. Ci noonu lañ koy ñaanal Serigne Cheikh Jëmb Fall ak kullu ki wax ashhadu an la ilaha illallah. Di leen nuyu, di leen ziar, yéen waa Darou Marnane TV, di am mbégte, contentement, soxna Lo, ci invité bii nga ma invité ci Takkusaanu Daaru Marnaan.
Tubaarikàlla, jërëjëfati Seyda ci nuyoo bu am solo boobu la ak jàppandi gi. Ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la ciy gërëm. Balaa ñuy soobu ci émission bi rek, ñu fàttali leen ne Gora Cissé, marché Daaru Marnaan, moo leen may seen émission bi la di Tàkkusaan Daaru Marnaan. Seyda, ndax xam nga Gora Cissé?
Xam naa ko bu baax. Macha Allah, nee naa la plaqué bu mu jaayul baaxul.
Tubaarikàlla.
Plaqué du yóbbu, du furi, kenn du ko def lenn daal, macha Allah. Bokkut ak yi ñu jënd di ko verni wala ñu koy defaraat. Da ngay jënd takk ba doyal, soo noppee sànni. Nee naa la noonu la baaxee tamit ci wàllu maquillage. Soo xoolee sama kanam rek xam ne góor am na lu mu ci def lu rëy, macha Allah.
Moo fi jaar, moo jaar ci liggéey bi.
Am na solo.
Macha Allah, kon jàpp na ci combat bi. Mi ngi noonu, Gora Cissé la, marché Daaru Marnaan, Daaru Marnaan bijou, moo leen may seen émission bi di Tàkkusaan Daaru Marnaan fii ci Daaru Marnaan TV. Ni ñu ko waxee léegi rek, tubaarikàlla, ñu ngi waaj li nga xam ne moom moo di koor gi. Tubaarikàlla, kenn ku ci nekk ak ni mu koy waajee. Soxna yi ñuy gis ni bu koor gi jubsee, façon bu ne dinañ ko waajee. Naka la jigéen bi nga xam ne moom moo nekk ci biir néegu sëyam war a waajee li nga xam ne moom moo di koor gi?
Macha Allah, soxna Lo, question bi am na solo. Comme nan nga ko waxee rek, ñu ngi ci waajtaayu koor. Di weer woo xam ne weer wu barkeel la, weer woo xamante ne weer wu riis la, ndax sahru ramadan mubarak unzila fi alquran, suñ borom moo ko wax. Kon yaakaar naa lu ci nit def rek, macha Allah, suñ borom dina la ci defal tiyaaba ak yool. Waaye nag ca defin wa. Soxna Lo, koor war nañ ko waaje ci lu lew, war nañ ko waaje ci lu baax, war nañ ko waaje ci waajinu mucc ayib, ci sa xeetu jaamu Yàlla, ci sa xeetu, macha Allah, bégal sa bopp, bégal sa njaboot, waaye toppatoo sa borom kër ci fànn yépp.
Fànn yépp, maanaam mën nañ ko waajee ci xeetu jaamu Yàlla, ci xeetu toppatoo sa borom kër, ci fànn yépp. Mel ni jeeg ji tamit ñu ngi koy waajee ci xeetu jaamu Yàlla boobu ak ci xeetu toppatoo sa borom kër. Ndax gis nañu ne bu koor gi jubsee, tubaarikàlla, dañuy dugg ci marché yi, xool bagage bu baax bu ne, wala gis nañu changement yi nga xam ne bu koor amee. Moo xam ci wàllum palaa yi, moo xam ci wàllum waxtaan bi, moo xam ci wàllum yeesalaat gi nga xam ne dañ koy yeesalaat ci seen biir yi nekk.
Macha Allah, am na solo. Mi ngi noonu, comme ni nga ko waxee rek. Ci côté yëpp dañ koy préparé. Boo xoolee ci wàllu média bi, télévision yi sax seen ay programme dañ koy changé. Ci wàllu rajo yi, foo ci mën di dem rek dañuy changé. Waaye jéeg ju baax ji tamit noonu lañ koy waaje. Macha Allah nag dañ ciy gis koo xam ne, macha Allah, day pare ci côté yëpp, mais day opté bu weeru koor ñëwee mu génn ak borom këram foo xam ne, macha Allah, bu ko gisee xol ba day sedd, xel ma dal. Ndax nee naa dafa bokk ci qualité jéeg, à chaque fois rek ngay indil sa borom kër loo xamante ne ni xelam day dal. Ndax nee naa la suñu mbokk góor yi ñoo tout tànk yi rek ñoo yem. Di leen di bégal, di leen naxtaan, di leen defal li leen neex. Te soxna Lo, woor neex na, metti na. Comme niñ ko déggee ci borom xam-xam yi ci hadis bi, ñu ne contentement ba sax waxtu ndogu wa dangay am ñaari mbégte: fay suñ borom ak lekk gi ngay lekk ci yendoo xiifal ak yendoo maral. Mais jigéen ñu baax ñi ñu opté ci ne man tey jii sama borom kër yendoo naa woor, yendoo naa xiif, yendoo mar, waaye yemu ci, dem na liggéeyi daani dooleem ngir su ñëwee bégal ma, ngir su ñëwee la mu am ci koom mu indi ko ci kër gi, ñun ak njaboot yi ñu bokk ko. Kon man tey naa ut kaas bu rafet bi, Wala plate bu rafet bi, wala vaisselle bu mu ci man di doon rek, naa ko jënd muy bees. Naa fexe ba weeru koor bi lépp lu may ci utiliser wa rek na doon lu bees, lu rafet, loo xam ne su ko jubee rek xel ma day dal, su ko jubee day belli, day kontaan, day reetaan. Ndax nee naa la góor gu bëgg yomb naa xam, soxna Lo.
Ci naka?
Sa borom kër bu kontaanee, bu la jubee rek da ngay seen leeration ba ca kanamam. Mais nee naa la subhanallah ci jeeg ba nga xamante ne wala jigéen ja nga xam ne ci ñiñ ko sañ a wax, seen borom kër yi bu ñu wàccee ci bërëbu liggéeykaay yi, suñ leen jubee rek duñ yàkkamte agsi ci ñoom, ndax nañuy dóore xale ya, nañuy sànnee palaat ya, nañuy seggee kafe ga, nañuy defaree bisaab ba. Bëgguma loolu. Lu mu ci mën di doon nañ koy teg ci yoon.
Ci yoon.
Ndax lépp lu mu ci doon rek dafa am ay baab, ay bunt. Tey ji yow mi nga xam ne sa jëkkër, sa borom kër war na wàcc, ñu baal ma ci kàddu gi, jóge place am, yaakaar naa vers 16 heures war nga mën a jóg.
16 heures.
Segg sa café, bisaab ji, njeex buy lu mu ci mën di doon et cetera. Defar ko, dem na dem ci vaisselle bi mu war a dem. Mais bu ci def glace gi de. Defaral ba mu baax, solal ci verre yi nga teg. Ba xam nga ne boo defaree jus, suukar ko, boo defee glace day manqué li mu amoon lépp. Te glace bi day seey. Kenn ku ne xam ne glace nday ja ndox la.
Dëgg la.
Day formé moo tax mu nekk glace. Kon yow defaral sa yépp nga teg. Su ñëwee rek duyal ko ndox kut ka kut, mu sangu jàpp, lalal ko sijaada ba nële. Ba buñ eggee ca waxtu ndog ba, ba mu dogee tàndarmaam ju sell ja, wala ndoxam mu neex mu nuguma. Su paree nag jonoog suñu boroom. Su paree nag nga tàllalal ko lépp, defaral ko mu ndogu ba suur. Ci mbégte ak jàmm.
Ci mbégte ak jàmm.
Mais dañuy mën a jënd bi daal, mën a toppatoo bi na koy jiitu ba pare d'abord. Nañu toppatoo borom kër yi.
Nañu toppatoo borom kër yi. Mën a jënd bi, mën a toppatoo bi da koy jiitu. Nañu toppatoo borom kër yi. Ndax toppatoo sa borom kër dañu war a bàyyi ba weeru koor la ñu def ko?
Non, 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 non. Soxna Lo, déggoo ma ne la jeeg bu baax day bëgg bu koor ñëwee mu changé. Changé kon ça veut dire que am na lu ko jiitu. Jigéen à chaque fois nay xool liy bégal borom këram mu koy def. Nay fekk mu doon lu dëppook diine di ko bégal, mu di ko def. Moo xam ca toilette ba la, moo xam na muy ngonnaloo la, moo xam na muy nekke ak moom, mais toute la façon rek nay xool liy bégal borom këram mu di ca nekk. Ay vaisselam, xanaa xamoo ne nit kenn ku ci nekk, jigéen nekk sa biir néegu sëy, kaas bi sa borom kër di naane ndox warta bokk ak bu gan ña, warta bokk ak bu tuut tànkee ci kër gi.
Lu tax?
Xam nga li tax? Borom kër yi buur lañ, nañ leen di toppatoo, di leen neexal, xool li gën ci ñoom, baax ci ñoom, ñu koy def. Ndax ñoom dañoo bàyyi ak seeni poche, bàyyee ñoo ak seeni biir. Nañuy yaxanal poche ya, di toppatoo biir
yi. Di toppatoo biir yi. Tubaarikàlla, macha Allah, Zeyda Astou Niass Bintul Azet, ci leeral yu am solo yooyu nga xam ne jot nga ko fee indi, tubaarikàlla. Ñu fàttali leen ne ba tey ni ngeen ko waxee rek, Gora Cissé marché Daaru Marnaan moo leen di may seen émission bi lee di Tàkkusaanu Daaru Marnaan. Tey nag wàccaayu koor la ñu wax, tubaarikàlla, ay fan yu néew ñu daal di ciy dugg. Xam naa buñ ko tuddee sàmbeen yeeg mbayeen yi daal di am nañu xaw a def seen fit xaw a dem, waaye tubaarikàlla mënu cee ñàkk, faaw ñu daal di koy wàcc. Zeyda, ci leeral yu am solo yooyu nga xamante se ni indiwaat nga ko fii, delluwaat nga ginnaaw, nee nga jeeg bu pare ci biir weeru koor. Mais dañu gis ni jigéen ñi wala boo jeeg ji ak ni ñu ko sañ a wax, ñu ci baree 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 bari, bu koor ñëwee dañuy sonn lool ci wàllum jënd mi, ci wàllum changer plat yi, ci wàllum changer ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Mel nit ki moom koor rek moom la am. Lan ngay wax jigéen ñooñu?
Waa jigéen ñi nga xamante ne nii bu koor ñëwee ñuy changer, mel ni ñoom comme si que koor rek la ñu am. Koor ci la, mais yeneen jours yi tamit ci lañ.
Ci lañ.
Ni ñuy toppatoo ci côté yépp, soxna Lo, ni ñuy toppatoo ci côté yépp. Mais bu weeru koor ñëwee tamit ni ñuy toppatoo seen borom kër yi bu baax a baax, gën cee jaamu Yàlla. Ndax xam nga li tax? Da cee am ñoo xam ne dañuy xëy fajar dem marché.
Dëgg la.
Jaay. Seeni borom kër xëy fajar ñoom it dem menee bar, ñi maçon, mécanicien, tôlier, dem liggéey. Duñ am jotu toog ñu lalal leen napp bu rafet. Duñ am jotu toog ñu jox leen bool bu rafet wala plat bu rafet, wala ñu toggal leen lu ñu bëgg. Non, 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 non. Ñoom ci biti la ñuy añee, fi la ñuy ndekkee. Reer ba reer moo leen fekk seen kër. Te xam nga ne lu ci ëpp mën na bañ a demee noonu.
Dëgg la.
Kon weeru koor gi nga xam ne borom kër yi ñi ngi ci kër yi dañuy ndogu si, nañ ci profité yokkaat jaamu Yàlla gi.
Jaamu Yàlla gi.
Mais nag waxuñu leen ngeen di leb di andi.
Très bien.
Déedéet.
Waxuñu leen ñuy ñaan di andi. Déedéet, la nga ñaq nag moom yaa ko moom, lew na la, am nga plein droit defal ci sa borom kër. Ci da ngay wut barke, ndax nag lépp loo ko defal ëllëg, bu dee doomu góor nga am, sa goro dina la ko defal. Bu dee doomu jigéen nga am, dinañ ko defal sa ay doomu jigéen ca bërëb ba ñuy jaamu jee Yàlla te mooy fa ñuy sëyee.
Jaamu Yàlla te mooy fa ñuy sëyee. Yaa junj nga ko léegi ci biir wax ji, fa laa waroon a jëm ak yow tubaarikàlla, mooy que ni ndax li nga xam ne dañuy dem changer yu ko, moo xam vaisselle yu ñu jënd la wala plat bi ñuy changer wala dara, dafa nekk force ci borom kër yi, ñoom ñu jox leen ko ñu war koo dem jëndi, ndax dafa ci am ñoo xam ne daf leen jaral xuloo wala xeex ci dinaa changer sama bagage ndax koor gi ñëw na.
Du force, mais neex na. Li tax neex na mooy dara dàqul ngay jigéen, xañ na liggéeyoo, nekk sa borom kër, xañ na sa yaakaar jëpp ci moom la wekku. Nga ne ko Alaaji, mu ne la naam, nga ne ko dama bëgg nga may ma ma dem jënd bagage yu koor. Moom bu ko manee mu ne la waa baat ba bis sàngam, mais bu ko surxo surxoo, bu ko yàkkamti, teylu ko. Su ko fàttee sax laajaat ko: Alaaji, xanaa fàtte nga loola de. Wala bu dee jàppandiwul, bàyyil ba koor gi jàll, mu xelam del si mu jox la. Bu fekkee dana la awma, muñal, raxasal yu daaw yaag yu daaw jégee génne, na set wecc, napp yi set wecc, nga jox ko ko joxe nu macha Allah. Muñal ko ko nag, jël démb teg ci tey, xam ne daan na la ko jox. Bu ko defee xelam sedd, xolam sedd, xelam dal. Su ëllëgee laataa nga koy laaj moo la koy jox.
Moo la koy jox.
Mais tamit laaj sa borom kër awma, mu ne la awma, nga dem ca marché ba, baale jox la, soxna loo jox la, kinne jox la, Moodu jox la, nga dajale ñëw andi. Ñu ne la ah 10 jours korité la ñuy fayeeku wala 5 jours korité. 5 jours yooyu ñëw liggéeyoo, sa jëkkër liggéey, ndax ci feet lañ nekk. Mu ñëw fayeeku si la. Sa borom kër ne la lu ma la waxoon boobu, dama la tere leb, bul jël bagage su jàmbur, donte ko am na yu sew yoo xam ne sax mënut a ñàkk ci jigéen, ci ki nga xam ne dangay jël bagage mu ne la chaque jour dinaa ñëw nga jox ma 100 francs wala 200. Ci kaw nga man ko, bu la neexee, bu la ko jaralee. Mais neexul sa borom kër, bëgg ko, avertir na la, bul ko def. Liñ leen dénk daal mooy à chaque fois lépp lu ñuy def ci weeru koor na doon lu ñu man mat ko. Lépp lu ñu mënul rek buñ ko forcer, ndax suñ ko imposé dafay indi ay problème ci couple yi.
Acca tubaarikàlla ci leeral yu am solo yooyu, bu ñu ko forcé nañu xool ba xam ne borom kër yi mën nañu ko, ñu doog di koo def. Ndax laaj bi nga koy laaj te nanguwuñ la koo jox, dadi ni góor gi nga xam ne daf la danga koo laaj mu dem jox la ba pare lam la jox, ndax des fois nga gis koo xam ne dina la laaj ne la jox ma man ma dem jëndi bagage bu bees, mu jox la nga dem jëndi ko ba pare te doo ko ko lalal.
Waaw, bari na.
Nga koy lalal wala
bari na, bari na, ndax yi jiitu sax da ngay gis ne meuble lañ koy def.
Très bien.
Da ciy bari. Mais soxna loolu amul sens. Buñ jëndee vaisselle di ko meuble pour gan ñi ñëw xam ne am nañ dara, amul sens. Lépp looy jënd ci kaas wala palaat sa borom kër mënu cee naan, jarul jënd.
Jarul jënd, très bien.
Man du ma jëndal gan te sama borom kër ne fi. Mais nag am naa droit jëndal sama borom kër. Boo ko mënee, fexeel ba looy am na man doon yi sa yëfi borom kër, alalam yi nga xamante ne ci lay lekk di ci naan, bu ko booleeg dara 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 dara. Ñoom ay sang lañ, te sang boo gis danga koy tarbiyewu.
Danga koy tarbiyewu. Aïcha, tubaarikàlla, macha Allah, sang boo gis danga koy tarbiyewu. Coow yu baree baree bari mi ngi am ci koor gi bu jubsee, ci dinaa changer plat bi te xaalis bi yow yaa ma koy jox, danga koy yokk nu mu gën a baree, comme ni nga ko waxee léegi rek ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di soxna yi ak ni ma la ko waxee. Des fois ñu jox la loo xamante se nii, ndax buñ la joxee li nga xam ne ceebu jën la, man war ngaa laaj loo xam ne ginaar la war a mën a jar, ndax day force ci koor gi, ndax koor gi dañuy gis ne bu jubee day am soxna yoo xam ne dañuy teg fitna seen borom kër yi lool ci dig ma jox ma def nangam par force. Moom daal day mel ni affaire bi force lay doon ci ñoom.
Ma dafa am loo xam ne farata la, am loo xam ne dañ koo sopp. Changer weeru koor dañ ko sopp. Xam li tax ma ne dañ ko sopp?
Dañ ko.
Biir yi dañuy xëy ndekki wuñu, waroon a ndekki. Añ defuñu ko, waroon a añ. Kon yoon la ci ku ko man. Su guddi jotee, soo amee lu baax lu diis nga mën ko lekk, donte que mën na bañ a nekk chaque fois, mais yaakaar naa war nañ ko defal njaboot gi chaque 10 jours wala chaque 5 jours.
Chaque 5 jours.
Côté boobu damay blâmer borom kër yi, ndaxte ci ñu ko man.
Ci ñu ko man,
Ndax am na ñoo xam ne dinañ ko man te duñ ko def. Te amaana ñu ndogu seen kër, génn dem ci bitti lakkalu yàpp lekk, wala ñu jaar ci resto bi la plat bu baax ñu laal ko, ñëw ceebu jën boo leen ko tegalee ñu ñam bàyyi. Xam nga loolu du yoon. Kon nañuy jàppale mbokk soxna yi. Suñu xëyee benn 5000 francs wala benn 10 000 francs, soo ko amul 2000 francs yi nga koy yokkal sax baax na, ndax jigéen dafa bëgg sag.
Jigéen dafa bëgg gis leen ma. Jigéen dafa bëgg lu teew, lu rafet, lu baax. Te jéeg ji dañoo bëgg tamit waaw góor. Te bu nekkee ak seen ay nawle ci kër, kër gu mag yi, dañuy bëgg bu kii changé, man kat naa changé, ndax xañ na borom kër yi ñoo bokk lépp, te bëgg na maa sagal sama bopp, sagal sama borom kër. Kon yow mii ku góor ki, ñu ngi lay ñaan soo ko amee jàppale ci sa soxla.
Jàppale ci Am na ñoo xam ne dañuy def gëmuñu ko, mais dañuy tricher.
ndax day gën.
Zeyda Astou Niass laa nekkandoo ci biir kër gi, jënd na kaas bu bees dinaa ko jënd, jënd na karaaf bu bees dinaa ko jënd, togg na nangam tey dinaa ko togg. Ndax loolu dina mën a dina wéyaale ba koor gi jeex wala ndax loolu dañuy xool ne même bu dul koor sax, donte ne koor gee ci ëpp, ndax jéeg ji dañuy toppandoo.
Wujje lu baax sonaloo bañu ma ko. Xam nga lu ma bañ? Wujjee rambaaj, fimiste, saytaane, naafeq. Mais togg lu neex wujje naa ko, bañu ma ko. Jéeg bu ne jàngal mbaax. Nekk naag sama nawle ci kër, ba may jóge sama kër, man ak sama yaay ñoo dëkkoon, xañ na yu bari xaw ma ko. Sama wujj ba ca ko kër gu mag la nekkoon, xañ na secret yu bari xam na ko. Du ma rëyee jàng ci yow.
Mais
soo ginaaree na nga ko togge, fa nga ko togge, danaa ko xool jàng te ñëw togg taaj, ndax bëgg naa li nga bëgg.
Mais ndax da koy def ngir bëgg a baax wala da koy def ngir bëgg laa daaneel? Ndax am na ñoo xamante se ni tey bu nee Zeyda Astou Niass jënd na kaas bu rafet bii, am na ko, jënd na ko, man tamit dinaa dem lebi ko ngir jënd bu ko gën a rafet. Defu ko ngir ak mbaaxam de.
Duma def lu ma mënul. Te koo nekkal rek war nga xam jikkoom. Kii concurrence ak man war naa koo mën a xam, waaye kii jëf ci biir kër gi war naa ko mën a xam. Mais yow mi concurrence, dama lay fexee wan na ne la kat man yow li sëlam ñay ci yow, man sangu ma. Déedéet, yooyu ngay def, man sama poche jëkkër doy na ma, li ma am tamit baax na ci pour man. Soo jëndee kaas buy jar 10 000, kaas 250 laa am, paquet 1500, dama ciy yem de. Feex ci lool nag, man koo raxas ba mu set. Te saa yoo ne jënd naa kaas, ma kaas, ma ne ko ak man jënd naa kaas. Waaw, kaas kaas la rek. Verre verre la, buy daanee toj.
Waaw.
Yépp a yem.
Ci lu wér, tubaarikàlla, kaas kaas la, verre verre la, buy daanuy toj, ndax yépp a yam. Muy lu am solo lool. Waaye loolu dañuy mel ni ku xam dara wala kuñ ko sañ a wax, nit ku nite, ndax nit nite da caa baax. Dañ naan nit nit ak nite, waaye nit nite ci boppam daf caa baax. Ndax léegi-léegi koor gi ñëw, sunu borom su so nu mu tuddati, borom kër yi yëkkati dépense bu mat sëkk jox ko li nga xam ne ñoom ñoo di soxna yi, mais dañu koy jël li nga xam ne moom moo di dépense su loo luñ la loo war a togg ci kër gi wala naan ngir ñu def ko ci biir yi, suñu xol mën a sedd, ndax yaa ko wax, doo mën a añ, doo mën a reer, mais bu ndogu lu ñëwee nañ ko def ba mu baax. Liñ la jox ngir nga togg ko, nga dem jël ko jëndee ji ko lu jëm ci wàllum vaisselle, ndax jaadu na?
Non, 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 non. Déggoo ma ne la lu xeetoo kaas yi ak palaat yi, nañ ci am suñ digalu boroom kër doog ko def. Su fekkee ne am nga ko sa poche, defal ko surprise. Góor lu bees da koo neex. Lu bees da koy neex ba mu des bàmmeel. Boo ko amee def ko, defal ko ko surprise. Soo ko amul, waxtaan ceeg moom ba mu nangu la ko may. Su ngeen ko amul yéen ñaar ñëpp, toogal muñ ko. Moom ma la ko joxul te yow sa poche amu ko, amu leen ko yéen ñaar ñëpp. Soo ko muñee xañ na du metti. Mais jigéen ñu bari liy metti ci ñoom mooy dañuy nekk ak seen borom kër ci kër gi, nekk ak ñeneen ak ñeneen, ñuy photo seen ay ndogoy xarit di statut.
Très bien, farañ ci moom.
Di ko statut.
Waaw.
Léegi man sama ndogu man doo ko statut, ndax ça veut dire que kee def na plat yu rafet, vaisselle yi mujj génn ci année bi, moom la laal affaire yooyu daal di teg. Man aw ma ko, defuma ko. Loolooy teg jigéen ñi coono, stress ak metti.
Ndax jigéen ñi li leen sonal léegi bokk ci réseaux sociaux yi, dugg nga ci léegi.
Dafa bari. Nee naa la TikTok baa ngi fi, Instagram baa ngi fi, WhatsApp baa ngi fi, Facebook sax léegi gars yi xaw nañ ko xewi la, léegi bàyyi nañ ko mu sedd. Mais lii di TikTok, lii di WhatsApp, lii di Instagram moo sonal nit ñi. Am na ci ñoo xam ne ndogu la ñuy taaj sax seen borom kër taxul.
Très bien.
Réseaux sociaux yi moo tax. Ci début ba la ñuy commencé dëbbu café ba vidéo. Léegi sax dëbbatuñ, dañuy dem fekk ci machine bi ñu jënd café ga ñu war a am duñ ko am. Mooy loolu, donte ko am na ci ñoo xam ne sax machine yoo xam ne ñu ngi defar café gu baax.
Yow yaa ngi dëbb?
Mais am na.
est-ce que Yow est-ce que yaa ngi dëbb?
Mais saaf damay sebeti tànn ràcc ba mu fendi woo ko, ma def ci sama siwo di ko natt par kaas di saaf sama saaf laa di dëbb di segg.
Asu loolu
Sëñ Bamba laa la ko waatal de, di dëbb di segg ci laa amee café pur xel mu far fuur. Loolu rek moo la ko mën a jox, du leneen. Réseaux sociaux yi nag ñu dikkaat ci, moo yàq jamono ji. Diggante bi ngay defee yooyu yëpp yaa ngi sinap. Yaa ngi selfie. TikTok rek, Instagram, WhatsApp, Facebook, kii Viber sax Yépp nga sànni ko ci.
En direct kay lañ koy am.
Léegi mi ngi noonu, am ko live. Le temps que sa jëkkër di ñëw, pareegoo sax bay sangu, moom déjà xetu café gi sa yaram da koy déranger. Ndax tàngoor yu ñëwaale. Taloo ko may ndoxu sangu. Moom su ndogoo ba pare danaan la bisaab ba anamu dafa seddu, nga ne ko xaaral ma toj glace gi. Est-ce que loolu war na mën a nekk? Nga war a toj sa glace ba def ko ci verre boppam. Li ma la wax sànq, nañuy bàyyi di toj glace yi di ko teel a def ci jus yi. Day bàyyi goût bi du nekkati même qualité bi mu war a fare du amati. Par exemple nga jël buy defar ko macha allah ba mu mucc ayib. Xam nga buy kenn ku ne xam ne naturel am far lay doon. Nga jël mbuusu glace toj ko def ci. Soo ñëwee sirik ngay am de. Meew da ngay mel ni ku dëkk Mauritanie, sirik ngay am.
Ca naar ya.
Te loolu du gën. Kon nañ koy teel a toj di ko def ci vaisselle yi. Te jigéen ñi ñu bàyyi xel bu baax réseaux sociaux yi. Talal sa borom kër d'abord. Tegal ne téléphone bi kenn telewuloo ko nag de. Ndax xam nañ ne dafa xew. Mais talal sa borom kër ba noppi. Su paree ci moom ba pare, looy def nga def ko. Bu la neexee sax bu ngeen toogee defar affaire yépp ba ngeen di ndogu, sinap ko, selfie ko. Sag la di. Alaaji neex na. Mon cœur loo gis. Chou mbaa baax na. Yooyu yépp baax na. Soo ko dugalee say nawle xam ne li nga def baax na.
Loolu est-ce que du sonal ñi ci des? Ñi nga xam ne yoruñu ko.
Ñi yoru
Parce que day mel ni coow lu bari lu foofu la nekk.
Waaw, moo tax ma ne
Ndax Astou Niass mën na ko, dressé na taabulam, tubaarikàlla, li mu ca war a yëpp def na ko, macha allah. Soxna Lo ngi ñëw toog pour mu jënd xaaju mburu sax problème la. So Astou ñëw na statut, macha allah, la mu def tubaarikàlla mucc na ayib lool. Ma ni man tamit la Astou def dinaa ko def par force.
Xam nga lu ñu sonal? Yor kilo, yor liibar di yootu kilo. Mbaa xam nga ne borom ki war a dunde liibar su amee kilo rek na xam ne Yàlla da koo séddale loo. Mais ki war a dunde liibar su amee gan waa liibar na xam ne Yàlla da koo wutiloo. Looloo ñu sonal. Nañuy yem ci li ñu man. Koo gis rek am na ku mu tane.
Am na ko mu tane.
Mais yow yaa ma tane, ma bëgg a xool ci yow, déedéet. Naa xool ci kee ma tane. Su ma ko defee rek noppalu. Tey jii man am naa benn kaas, benn palaat xaaju mburu. Am na koo xam ne ma nga ca buntu résidence ba di xaar ndogu yi Sëñ Seex Jëmb Faale ñëw. Mu doog caa mën a tibb yóbbu këram. Kooku est-ce que tal na selfie? Est-ce que tal na sinap? Alors que dañuy xool ci loolu. Kooku boo xoolee ci loolu noppalu. Yow mi dressé sa table, xoolal ci ki am xaaju mburu bi. Yow mi mën a séddale ku ne ndogu, xoolal ci président de la république mën a tibb fu ne. Boo ko defee rek noppalu.
Ndax ñi nga xam ne yoruñu tamit duñu wéy di jàppale ñi nga xam ne dañoo am? Ndax ku mel ni Astou Niass ñëw, li ma la ko waxee léegi, tubaarikàlla, jàpp sa table defar ko ba macha allah, te daf lay leer ni boo ca defee kilo mburu xaaj bi sax mënoo koo lekk. Nga jàpp table bi defar ko ba tubaarikàlla, am na soxna loo moo xam ne mi ngi dëkk sa wet, sa moroomu jeeg la, sa nawle la. Mais nag amu ko. Est-ce que doonul woon jar nga ëlbatiwaat sa xel jéem koo dimbali moo gën dresse table bi tamit?
Waa koor gi sax soxna loo daanaka ñu ci bari moom dañ naan weeru koor dafa neex ndax jàppale bi day bari. Ndax ñëpp sama classe gi jàpp nañ ne jaamu Yàlla weeru koor la yam. Dañ ci gis koo xamante ne nii day dimbale, day joxe suukar, day joxe diw, day joxe ceeb, macha allah, day joxe xaalis. Macha allah, am na ci ñoo xam ne nag moom xam nga soxna loo ki nga xam ne Yàlla da koo defal bii mënoo fexe bam ne nii.
Déedéet.
Ci àddina.
Ci lu wér.
Da ngay gis koo xam ne day nekk ci koñ rey fa nag buub dugal këram te ca mbedd dama la ko doon feese de. Ndax macha allah Yàlla may na ko ba këram amul suuf sax far. Te ko karle yëpp macha allah tabax ko kaw ba suuf bii rek biti. Ca mbedd ma lay defare, fa la ko feese, waa koñ ba di ko gis, xale yi di ko romb, te bu paree takk ci mbuusam def ci frigo. Kooku loo ko mën a mënaloo ko dara. Mais ñoom nañ jàpp ne à chaque fois rek soo waree dundee gan waa libar bu la Yàlla joxe kilo de la séddale loo soo ca ferenku laayee toog bis dina ñëw mu jël sa kilo boobu tasaare ko ci nit ñi te du yaa koy faj.
Dara. Muy lu wér tubaarikàlla. Kon ñu daal di bàyyi xel li nga xam ne moom moo di nu mu ko waxee noonu rek tubaarikàlla. Képp koo xam ne dangaa war a dundee liibar, bu la sunu borom joxee kilo, xamal ne daf laa séddale loo. Naka nga gisee famille yu nga xam ne bu ñëwee dañuy dogu, seen borom kër rek la ñuy res, mais ñi ci des ñoo amuñ ci ñoom soxla, te biir kër gi la doom yaa ngi fi, jarbaat yaa ngi fi ak ñeneen ak ñeneen, mais buñ demee ba desul lu du ndogu, duñ lijjanti sax ñooñu, borom kër bi rek la ñuy res? Ndax tamit koor da nga war a res nga donte ni sax borom kër moom, comme ni nga ko waxee léegi, sang lañ, dañ leen a war a jaamu. Mais nag ndax ni nga leen war a toppatoowee ak ni nga war a toppatoowee ñi ci biir kër gi ñoo war a yam wala déet?
Xam nga taasukat ba da ko waxoon, ku ko defee dina ko dégg, jeeg du siis, jeeg du soxor. Mbaa xam nga ne loolu jeeg bu siis lay doon ak bu soxor.
Tubaarikàlla.
Daa am ñoo xamante ne ni duñ joxe, rawatina ñam. Am na ñoo xam ne duñu joxe ñam.
Mën nañoo baax lool ci seen borom kër. Looloo waral nga dégg ñaan diw ni mu bone, waaye xamu fu mu dugal jëkkëram ji. Fekk ne daa man ci bii bor, man ca bee bor, waaye mënul ci ëtt ba. Loolu lañ war di bàyyi xel. Sëy da ngay généraliser.
Très bien.
Loolooy waral saa su ngërëm teewee mu neex, ndax ngërëm ca reeru ba. Saa yu ngërëm teewee rek mu neex. Booy lal ndogu, lalal, macha Allah, Yàlla may na la loo jëndee vaisselle, laalal ñaari paquetu kaas pour bitti bi. Sa borom kër am na kaas yu rafet yoo xam dalay leer na lii toi et moi seul la. Keneen bokkul papilis. Léegi yow lalal ci ëtt bi, mais nag ci kaw lal bi, ah, waa kër gi nañ xam seen wàll nag ca nag wa de.
Da ciy am solo de.
Ah, am na sama benn morceau su weex soo xam ne bu ma ko bokkee fee rek danañ xam ne feeku sang bee fa moom. Ku ne dina yem sa place, waaye du tee nag, du tee napp bépp laay làllal tàllal ko. Mais nag morceau su weex sama teg ne teg ca plate ba, teg ca ñaari kaas ya, glaceur ba, verre ba, biteelu ndox ba, accessoire yëpp ma teg ko ci, macha Allah. Ah, yaay ak baay ak tante ak nijaay dinañ xam ne bokkuñ ci de, mais du tee nag dinaa lal fee.
Ñoom daal seen wàll dina am.
Waaw, ba mu wër.
Angleterre.
Ndax xam nga yaay day bëgg kafteer xel li jëri mu fuur. Ku baax ki day bëgg tarmos. Dafa mujj xew nag, tarmosu café yi dafa baax, ndax moom day bëgg ñam tuuti, taxawal julli, jàkkaarloog suñ borom, su paree ñëw di. Tey jii boo defee sa abbaay, laal sa col, c'est-à-dire génne sa fond noir suufu bët bi, xaw a mascara sa ay yéen, dañ naan sañse na. Laal sa talon bu gàtt nag, def sa parfum bu am classe, dañ naan sañse na. Na nga ko defee tax.
Defin ba am solo.
Bu subaa nga dugal tay baas boobu, ginnaaw subaa marinière ba, defin bala lu mu ci man di doon rek noonu. Tey booy lal ndogu dangay bañ a def bisaab, daqaar, buy, et cetera. Yu bari yu bari amul njariñ, du ko naan.
Déedéet.
Yàq lay indi. Defal sa buy, def sa bisaab, mbaa nga def jinjeer, def daqaar, mbaa nga def bisaab bu weex ak bisaab bu xonq. Ba xam ne jéeg ji dañuy fàtte bisaab bu weex bi.
Aka ci am solo.
Boo ci laalee naanaa, def ci citron, da ngay am dara lu bari lay doon. Kon nag nañ koy def te bañ a jël premier jour bi wala 5 jours yu njëkk yi rek lal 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 lal, yeneen jours yi rek teel sa papa tarmus bi, tegal ko kaas bi dee. Moom dafa lakkale, bu xasee wàcc moom kenn dootu dégg. Lakkalewul, yow yaa lakkale, yaa fàtte ne faru rab. Yow mi nga xam ne mënoo dékku sa borom kër.
Voilà.
Jëkkër dañ koy dékku, borom kër dañ koy dékku, taawu ko nag. Taawu ko de. Suñ borom moo ne fankihu maa taaba lakum mina nisaa, moo leen ko digal. Mais yow fexeel ba yow moom saa yi dugg ci nikaax rek na la fekk yow nga pare.
Ci am solo.
Defal ko loo xam ne ku ñëw defit lay doon. Lu ko waaye tamal rek fekk tamaloon nga ko, mais bul commencé di ba. Muy koor door koor beeg lépp a ci yam. Nañuy toppatoo sang yi.
Ndax jeeg bi nga xamante se ni borom këram nekku fi gën ta pare ki nga xam ne dafa dëkk ak borom këram, parce que nag chaque jour ngay defar ndogu, chaque jour ngay defar ndogu, chaque jour, chaque jour. Tamit du metti.
Moo tax ma ne la dangay def li nga mën. Xam nga booy nit dangay organiser, dangay am sa emploi du temps. Nit dangay li arab naan jadwal, dangay am sa jadwal. Lundi jus bisaab laa war a defar, war a daqaar. Su ma mënta teg ñaar, pourquoi pas duma teg benn?
Benn bu neex sax dafa dàq ñaar yoo xam ne tubaarikàlla.
Mi ngi noonu. Tey naa ko tegal lii, bu subaa naa ko tegal lee. Du ma ko dëkkal ci omelette, du ma ko dëkkal ci sur le plat, du ma ko dëkkal ci corned-beef.
Ndax dañ naan ko loolu tukki doo xam.
Léeg-léeg ma laal sama laax bu baax, mu naan kafe rek ma laal taajal ko. Xam nga laax dafa baax ak noonu mu tàngee noonu, soow mi nekk ci kaw. Def ay mesin yi ci kaw. Macha Allah, boo lëggee nga def sa caagri, bu laajee nga lax sax dugal ko ca.
Waaw, ci am solo.
Un mois yàggul ci. 30 jours soo defee say repas yëpp, def sa calcul, jéeg bu ci nekk bu koor desee 15 jours war ngaa xalaat lu ci nekk nag nga defe ko fa sa doole yem. Tey booy ngalax, lan moo tee nga jënd sa ay genn wàll boro deke 125?
Parce que moom nga am.
Ah merci. Su fekkee damay defar sama caakiri, damay teel a wut sama kilo dugub, defar ko. Ràcc ko. Bu dee njorni bi muy xëddee, ma teel koo programme ba dara duma ci bett. Léeg-léeg ma laalal ko couscous ak soow, léeg-léeg ma def mu xam sa, des fois ma def ñam bu saf kaani. Loolu lépp plat yëpp mënoo koo jeexal ci 30 jours.
Déedéet.
Jéeg bi sa jëkkër nekkul sax, sa rakku jëkkër a ngi fi, sa goro ngi fi, sa njëkkee ngi fi.
Voilà.
Waruma nangu sama borom kër nekku fi rek su ngoonee, pardon, ma laxas jël sama benn tarson, laxas ci sama xaaju mburu, waaxu ca xadigee ma ca ongolet ba rek, mu diwal ma 10 dërëm mayonnaise, ma waaxu dugg ci kër gi. Ku yor bisaab nag ma ne la mañam.
Daqaar moom du ma ko romb fenn, dama koy naan.
Ci lu mu bokk?
Kenn xam mënoo xam foo koy considéré. Ñàkk jom sax lañ ko mën a wax wala des kenn xamul loo ko mën a wax. Ndax man jeeg nekk ci kër, donte que sama jëkkër nekku fi, ñii sëy waruñu maa dàq sëy.
Wallaahi.
Defara sa ndogu lu baax. Allo chéri, gis nga li ma defar de, yow laa ko fi tegal, ay boo ñëwoon dina neex, fii laa koy wecc ba déwén ba nga ñëw. Loolu neexul.
Xol ba di sedd.
Moom bu ko gisee, bu naanee kaas kafe sax, góor lu ko bégal dafa yomb.
Yomb, wallaay.
Ñoom xol yi rëyut.
Wax ju neex sarax la.
Lu leen wax ñu kontaan, dañuy siiñ rek. Léegi nga def loolu nag, dañuy kontaan, dañuy siiñ, dañuy ree.
Nekk di ree rek.
Billaay.
Tabarikàlla Seyda, leeral yi am na solo, macha Allah. Waaye mi ngi mel ni waxtu bi mi ngi xati jëm ci jeex. Waxtaan baa ngi neex loolu, waaye tubaarikàlla, lan ngay conseillé li nga xam ne moom moo di sa mbokki soxna yi ci koor gi? Ak itam balaa ñuy tàggoo, ndax tamit ñu xam li ñuy mélanger, parce que koor gi tamit dañuy jabase day bari.
Mélange da ciy baax. Laataa ñu ñëw ci tàggatoo bi, dañ ciy ñëw, soxna Lo. Ndax yow ndogoo mayonnaise.
Waaw.
Teg ca jinjeer sax baax na, tane na day wàcce. Mais teg ca jus bisaab. Waaye nag dolli ca jus yi nga xam ne dafa am ay affaire. Xam li ma la wax.
Voilà.
Su fekkee ku am estomac baaxul ci moom. Mayonnaise ba du rees, day tege ca kaw. Da koy wol ndox mi nag, day naan rek. Léegi su naanee dolli bisaab bi di naan, affaire yi day jëm xol bi di metti, kut ko kut rek mën na wàccu. Njariñ lu mu am? Amul benn sens. Jàpp tey omelette bi def ci diw. Maanaam daal bañ koo def ba mu sens. Bu ko defee nen bi guux diw gi. Xam li ma la wax? Bu ko defee nag doo ko bës, ndax pool yi ñu lay jaay léegi am na ñaari kudd yuñ koy booleel. Boo xoolee nii la def, danga ko war a bës ba diw gi des. Mais soo jëlee pool bi, soo jëlee omelette bi teg ko ci palaat bi mu ànd ak diw gi, borom kër gi bari kersa ba mel ni galas ñas di dagg rek di lekk.
Nekk ca lekk ga rek.
Billaay, pare naan ndox naan la ca des, diw ga nekk di ko sonal ca biir. Bu dee borom tension la, mën na yéeg. Damay dégg ci médecin yi sax ñu ne tension xorom baaxu ci. Nga jàpp bouillon yi sañu ñëw tudd benn. Mais nga jàpp bouillon yi def ci. Doyatu la, nga jël xorom def ca. Affaire yi saf sap. Mais mënu ko lekk. Su ko lekkoon nga mer, dangaa soof, ma la toggalee ndogu doo ko lekk. Bu toggee ndogu nga lekk, amoo fooy ndogoo. Ay bu sonnee rek fépp. Buy sonn di jàdd ci am, soxna loo. Jigéen da nga war a xam ni ngay defaree sa ay plat.
Waaw, bu jàddee si ma lu mu si wut si?
Waa, bu dee soxna loo mu man omelette, da ciy laal tuuti farine, jël corned-beef bi dagget ko daggat yu sew, sànni ko ci diw gi.
Yaa ngi joxe waale ay plat. Waaw, très bien.
Seppi ko, jël. Daggaat pomme de terre bi, dagg ko, seppi ko. Xoolal ay butéelam yu ndaw la def, bii kaani, bii poobar, bii bouillon, teg ko.
Maa xam nga ne yow dama la bàyyi.
Sama sang àjjana. Xoolal bu ci bëgg ma dolli la ci.
Da ci am solo de.
Mu ñam ne la ah baax na nii de, naa ko bàyyi, naa ko lekke nii. Ñàkk nga ko yow, dootoo jotati. Du laalati dara. Léegi nga doog a commencé nag reprendre sa âge à zéro, commencé di def lii def laa, du ko saf.
Déedéet.
Am na ku fi jaar. Moo tax nañuy xoolaat li ñuy tegal suñu ay borom kër.
Da ciy am solo, surtout koor gi.
Ak tamit soxna Nen du bax, nen du bati rek.
Jël lu ne ñu teg ko.
Nen Du boole poobar ak bouillon bi ak soble bi rek bati sot ci diw gi jëndi.
Lan la?
Non non, léeg-léeg dañ ciy rax ay feem. Des fois laal ci farine, même pas boo amul farine, jëlal beurre nga diw ko ci sa poêle, toj nen bi sotti ci.
Def omelette ko.
Yëkkati ko mu doon sa sur le plat, nga teggi teg ne bu ci def dara, toggal sa sauce bu am classe. Diw ko bu mu bari baaxul ci ñoom. Kaani ga doxul ci koor, kaani moom am toog woor. Poobar la muy joxe ko si néew, kaani moom defu ko.
Bokk ci.
Defal sa ay kii yu ndaw nga teg def ko ci. Mais nen du bati rek. Des fois di def sauce foie. Dañ koy fàtte de. Mais Jaaral ci garage marché Ocass, foo mën a dem, amal sa gan waa libar foie.
Sauce foie. Naan ko ci.
Daggat ko daggat yu yem, raxas ko ba mu set, muusal ko, sànni ca tuuti xorom, togg soble bi ba muy bëgg a ñor rek nga sànni ko ca. Bu ko rusi muy wow. Su ko lekkee day am lu muy def ci moom te day baax.
Moom foie moom.
Foie moom léeg-léeg genn wàll ba seerut di genn wàll ba 750 bariwut, mën na leen a bégal. Léeg-léeg nga laal sa caagri nga laax.
Ak yeneen ak Comme ni nga ko waxee léegi.
et cetera.
Léegi yow di ñu jox emploi du temps bu koor gi, incha Allah.
Waa, ni ñu koy defee nen la.
Pareeguñ ak yow, yow ak soxna yi, waaw.
Yow bu lay neex xam ne foo ma woo mu wéy la. Waa emploi du temps bu weesuwul, mbokki jigéen ñi nañ xoolaat. Kenn ku ne xam nga plat ya nga man, yow mënul demal nga seeti ko. Réseaux sociaux yi macha allah. Moo xam TikTok la, moo xam Instagram la, fu mu ci mën di doon. Foo ci dem rek yaa ngi gis suñ mbokk ñu xonq ñi wala ñeneen mbokk sénégalais sax dañuy joxe.
Ñu ngi ci, ah kay, ñu ngi ci bu baax sax.
Dañ lay jox jus jinjeer, jox la jus daqaar, jus di tax, jus madd, mango, lépp dañ la koy jox.
Yépp ngi ci.
Yépp a ngi ci. Nañ dem jël ko, jël plat yi ñuy togg.
Da ci am solo.
Def ko suñu emploi de temps teg. Boo mënee bind, bind ko. Su dee sa xel neex na, jàpp ko. Soo ko mënul, na la jaral sax nga enregistré ko audio.
Waaw, da ciy am solo nag.
Wàcc ko sa téléphone.
Waaw.
Su ma demee ba nar a lajj rek jàdd déglu.
Wallaahi.
Su ma demee ba plat yépp jeex, nga xam ne daa tombanteeg ay 25 jours, 26 jours, maa xalaat ban plat boo xamante ne bi ma ko ci toggee marqué na ko, touché na ko, ma delloo si waat ko.
Waaw.
Du ñàkk ñaar ba ñett yoo xam ne boo ko lekkee ne la ah soxna si lii neex na de, lii noo ko defaree, wala mu ne lii lan la.
Da ciy am
Am na ñu rëy ñoo xam ne mënuñoo wax neex na bari na, mais bu ñu sexee catal leen rek, da ngay gis ñu xaw a xool la ci bët.
Aha kay.
Wala ñu tàqamti ko, wala ñu ne tekk. Ñaar yee ci am: lewet na, neex na, mbaa saf na xorom. Lewet, neex, mbaa saf xorom.
Saf na xorom.
Léegi nag bu mu ci doon yow mi lekk xam nga, ndax nag caf ka maanaam sawxu gi genn la, yëg-yëg bi moom ñëpp a koy am. Boo saxee yow di nga xam lan moo manqué, lan moo ëpp, ba xam lépp tamit équilibré na, normal na.
Macha allah.
Yow it nga jàpp loola.
Waaw, ma ci am solo.
Am na solo.
Jërëjëfati Zeyda, tubaarikàlla, sunu xol sedd na, bég nañu lool. Bu ko defee nag xam naa ne tàggoo bu dul tàqalikoo lay doon. Ndax dinañ la fi andiwaat incha allah rabbi.
Macha allah.
Dañ lay bàyyi rek nga def say kàddu yu mujj ak yenn soññee nga yëkkati jëmale ko ci mbokki soxna yi balaa ñuy dugg ci weeru màgg wu sell yu tubaarikàlla.
Ah, soññee yi du weesu lu nañ góorgóorlu rek. Nañ jàpp, nañ sëy. Jigéen amul lu sëyam. Jigéen amul lu néegu sëyam. Te lépp loo ci def danañ la ko fay. Wax dégg naa mag ñi ñu naan Yàlla du jël jëfu faatu di ko fayee xujja, xujja ne xujja ak moom. Kon nañ góorgóorlu jëf ngir ëllëg suñu njaboot daal di koy jariñoo.
Da ci am solo.
Tàggoo bu dul tàqali ko, comme noonu nga ko waxee rek, di am mbégte contentement ci invitation bi.
Wallaay ndeysaan.
Donte ko suñ cameraman moom tey daa xaw a am fu mu jàdd, mais ñu ngi ko koy jéggal baax a baax, macha allah, lépp ci liggéey bi la moo ko woote.
Wallaay ndeysaan.
Kontaan ci invité bi. Yow moom ku ñu gis rek dina xam ne yaay man maay yow.
Wallaay dafa Tubaarikàlla.
ndax lii du tey, démb la. Maa ngi ciy kontaan baax a baax. Di leen jaajëfal mbokki internet yi bàyyi xel Daaru Marnaan TV. Dig daje ëllëg lay doon bu neexee suñu borom.
Tubaarikàlla, jërëjëfati, dig daje ëllëg lay doon bu neexee suñu borom. Ñu daal di koy sant bu baax, daal di koy bégee, sargal ko, ñaanal ko jàmm ak tawfeex, daal di koy sàkku ci moom, di am mbégte bu baax a baax ci moom comme ni mu ko waxee. Tubaarikàlla, bu ñu gisee ñu toog nii ñu xam ne mooy man maay moom, ndax yàgg na macha allah. Média mi ngi noonu le, ndax mi ngi ci Mouride TV, waaye itam mi ngi ci Zik FM Mbacké. Teewul ni bi ma ko invité dafa dagg yitteem yépp, tubaarikàlla, jugee rajo ci animation am, daal di ñëw fekk si ma fi nga xam ne moom moo di ci Daaru Marnaan TV. Te moom itam ëllëg bu ko bëggee Zik FM mbaa mu bëgg ko fa mu nekk itam, noonu la ñu koy defee. Kon ngeen xam ne média baa ngi noonu tubaarikàlla. Daal di koy sant bu baax, gërëm ko ci leeral yu am solo yooyu, sant bu baax, daal di gërëm ñi nga xam ne ñoom ñooy bàyyi xel chaîne bi de Daaru Marnaan TV, la chaîne Mouride. Béggee bu baax Serigne Abdourahmane Diop DG bi, Serigne Mor Kane sunu caméraman, Serigne Khadim Badiane ak mboolem ñi nga xam ne ñoo di équipe bu Daaru Marnaan TV rek. Sant nañu leen baax, daal di leen gërëm. Rana sax yàlla naa ba dana waxam dinaa rose wa tawfiqa yàlla. Maa ngi jégalu Fallou Mbeng, Mbeng Couture, nekk ci marché Ocass, centre commercial Serigne Souhaïbou, mu ma génne ci yére bu taaru bi tubaarikàlla, ne ma sañse ko def ci émission Takusaan Daaru Marnaan. Fallou Mbeng, maa ngi koy sant bu baax, di koy gërëm. Numéro téléphone am 76 286 41 72, 76 286 41 72. Jërë ngeen jëfati mbokk yi.